Jaaraama Ndey Seynabu Njaay di soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa Njare Njaay, saw nga ñi rot na yaa texe.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu, mbokki téléspectateurs yi waa Jazboul Mouride TV, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen dalalaat ak jàmm ci seen émission bi di ëttu Mame Seynabou Ndiaye. Ñu jagleel ko ki nga xamante ni mooy soxna su tedd, soxna su jara roy, soxna su jara wane ci jamono ji toll ji nga xamante ni. Tey nag ñu ñëwoon fii ci daara yi Serigne Fallou ak Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñëwoon seet si soxna Ndeye Fall waa ak soxna Aji Fallu ak soxna Binta Galas. Ñu ñëwoon tey seet si leen, doon leen laaj lu ndaw ci li nga xamante ni soxna moom la war a toogee, soxna moom la war a doxee. Soxna Aji Fallu, ñu ngi lay wax nga nuyoo mbokk taalibe yi.
Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ma déggen Demba Fall, barke Serigne Fallu Mbàkke Fallu laax yootum ñeesa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di bëgg lool ci seen teewaay fii mu kawe sama njort lool nag. Waaye nag sëñ Touba Seera Fall, sëñ Fallu rek war naa mën a ne, macha allah. Ñu ngi santaat bu baax a baax, ndax wax dëgg yàlla bi may def émission maam Cheikh Ibrahima Fall 100% maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Touba daal kenn la, Cheikh Fall macha allah, laaw la cat doy na waar daal, sëñ Fall amul moroom.
Waaw, soxna Aji Fall, ñoo ngi sant bu baax a baax ci nuyoo yu am solo yooyu. Soxna Binta Galas, ñu ngi lay ziar bu baax soxna si, ñu ngi lay ñaan nga nuyu mbokku taalibe bu baax a baax.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo di ziar mbokki taalibe yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu suñu mbokki taalibe yi ñu seet si tey. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di kontaan lool, di bég ci seet si bi ngeen ñu seet si tey, ñun waa kër Maam Lamp Fall. Kontaan nañ ci baax, bég nañ ci, macha allah. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, leen wax bismillah.
Waaw, soxna Binta Galas, ñoo ngi rafetlu bu baax kàddu yooyu ñu yëkkati ci kàddu nuyoo yu sell. Tey nag ñu ñëwoon fii dalal ay soxna, waaye nekk daayira boo xamante ni waa kër Sëñ Fallu la, mu ne ñu ñoom ñu nekk di liggéey liggéey bu am solo, ànd ak tamit ay góor yàlla yoo xamante ni ñoo leen di gunge, ndax jigéen fu mu nekk góor yàlla daa nekk war a ne ca wet ba di leen jàppale. Soxna Aji Fallu, tey nag ñu ñëwoon tey dalal la ci ëttub Maam Seynabou Ndiaye. Ëttub Maam Seynabou Ndiaye nag soxna si képp moo ko tax a jóg. Te soxna Maam Seynabou Ndiaye day sant soxna Jaara, mu amoon jikko yi nga xamante ni soxna si moom la daan doxee ci giirub dundam. Waaye yéen ñi nga xamante ne ay soxna ngeen di dox ci yoonu ku tedd kooku, lan moo leen fëgg ak lu leen yëkkati ak ba ngeen di dox ci yoon bi nii? Lan ngeen ci jublu daal, lu leen yëkkati, lu leen fëgg?
Waaw, li ñu yëkkati de mooy bëgg a roy rek maam Seynabou Ndiaye, 100% maam Seynabou Ndiaye ak maam Jaaratulaa. Loolu rek moo tax ñu jóg bëgg a liggéeyal ko tedd ki, jaare ko ci maam Seynabou Ndiaye, maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Fall, maam Jaaratulaa. Waaw, loolu daal moo ñu tax a jóg, fas yéene liggéey rek, teg suñu tànk fa nga xamante ne fa lañ tegoon seen tànk. Bu ñu mënul lépp it, ñu fas yéene leen a roy, parce que ñun dañoo am ay royukaay. Dañoo am ay royukaay bu baax à 100%. Ñun waruñoo xaar ba kenn naan ñoo def leen ni wala li ngeen def ni wala teg leen fii seen tànk. Dañoo am ay royukaay mu mel ni maam Seynabou Ndiaye moom, tubaarkàlla macha allah, maam Jaaratulaa. Bu ñu góorgóorloo jéem a topp seeni tànk rek, yaakaar naa li ñu bëgg dinañ ko am te dinañ doon ay royukaay ci suñu yeneen moroom, macha allah.
Waaw, soxna Aji Fallou, jamono ji fu mu toll, jigéen ak ni muy doxee ci yoon wi, maanaam soxna maam Seynabou Ndiaye dafa amoon jikko yu mu doon doxee. Yu njëkk mooy ni mu nekkee woon ak ay waajuram, waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen, ba làq seen ngërëm. Jamono ji ñu toll loolu ñu war cee roy. Buñ ci waree sukkandiku pour roy ci, ana nan lañu war a def ba roy ci soxna si ni mu daan doxee digganteem ak waajuram?
Waa, xanaa dégg ndigal, bàyyi tere, toog ci sa pooji ndey, yem ci ñoom. Luñ la digal nga def te xam ne mooy sa njariñ, luñ la tere nga bàyyi ko. Bu yàlla dogalee nga am borom kër it, ñu muur la nga nekk ci sa kër, nga góorgóorlu taxawaay fa boobu taxawaay, yem képp fi nga war a yem, gàttu tànk gàtt làmmiñ, luñ la tere nga bàyyi, luñ la digal nga def, dégg ndigal à 100%. Waaw, foofu daal boo fa tegee sa tànk, yàlla mën na laa dimbali, waaw.
Est-ce que soxna Aji Fall, ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax a baax. Soxna Binta Galas, waaw, jigéen moom ak ni muy doxee, maanaam jigéen, soxna maam Seynabou Ndiaye ni mu doon doxee ak ay waajuram ba làkk seen ngërëm, noonu la doxee, jikko yooyu la doxee diggante moom ak borom këram ba làkk ngërëmam. Maam Ahmadou Fall Rokhaya ñu ngi ko denc Njare Kër Saali, te maanaam Njare Kër Saali boobu ñu ko denc, lu soxna si liggéey la. Soxna si lim liggéey moo tax ñu denc ko foofu ak ni mu nekkee woon ak njabootam. Maanaam jamono ji ñu toll, jigéen buy dox ci yoon bi, ana nan la war a mën a sukkandikoo ba roy soxna si noonu mu daan doxee diggante moom ak borom këram? Bu demee borom kër, borom këram, yan jikko la war a mën a taxawee ba am jikko yooyu maam Seynabou Ndiaye daan doxee?
Kontaan bu baax, jaajëf. Ñu ngi ziaraan mbokki taalibe yëpp, di bég lool, macha Allah. Waaw, ni ma koy waxee rek, ñun dañoo am ay royuwaay yoo xamante ne bi buñ leen dee roy rek suñu lépp day baax, macha Allah. Ndax mag ñu baax ñoo ñi nga xamante ne bi bu ñu fekkewut seeni jamono it, ñu ngi ñuy nettali seeni jaloore. Kon loolu ñun ndaw ñi buñ ci sukkandikoo rek, suñu lépp dana jag, macha Allah. Ndax mag ñu baax ñooñu nan leen yare woon ci diine ak lislaam ak fonk seeni ndigal yi waajur moo leen may li ñu am. Ñu dem seen kër boroom kër it yóbbu fa nan leen yare, ndax yar dafa am solo ci nit. Ndax loo nàmp rek loolu ngay toqamti ko, macha Allah. Te ñoom mag ñi dañ leen a yoroon yar bu rafet boo xamante ni bii yarub diine, yarub lislaam, tarbiya leen ci ak taalibe, ba fépp fu nu nekk rek, macha Allah, loolu lañ fa nekkee. Waaye niñ la yare nga màgg ci say kër yi waajur, boo demee ci sa kër borom kër nekk fa yar bu rafet bu baax boobu ak tarbiya googu ak taalibe googu, lépp loo sàkku danga ko am bu soobee suñ borom.
Dëgg la.
Moo tax ñun soxna yi, ni ma koy waxee, am nañ ay roywaay yoo xamante ni bi ci mag ñooñ lañ war a roy, ba buñ demee ñu nit ci suñu kër yi borom kër man faa nekkee nekkee mu rafet woowu, macha Allah. Moo tax damay wax xale yi saa su nekk bu ñu jëggaan yi ci kenn di ko roy.
Dëgg la.
Ndax am nañu ay royukaay, am nañu ay université yoo xamante ni mi mag ñu baax ñooñu nga xamante ni bi ñu ngi ñuy nettali seeni jaloore. Mën na noo roy ci ñooñu ba mën cee sukkandiku nun nekk ci suñu kër, nekk nu rafet, yar ci suñu njaboot, yor bu rafet boo xamante ni bi fépp fu nu nekk rek dinañ xam ne ñii yar nañ leen, macha Allah. Te nag duñ ko jëggaani fenn, dañ koy roy ci suñu mag ñu baax ñooñu. Dañ koy roy ci suñu mag ñu baax ñooñu nga xamante ni bi ñu ngi seen suñuy mag ak suñuy yaay ñu ngi ñuy nettali seeni jaloore, di naan ñun fii lañ tegoon seen tànk, nii lañ nekkee woon ak mag ñi, nii lañ doon defee ak seeni borom kër, nii lañ doon def ak seenu njaboot, ba tax lii nu am lépp nu am ko. Ñu sukkandiku ci loolu war cee mën a yar suñu bopp, yar ci suñu njaboot, macha Allah, lépp gën a taw fexe. Ndax ci diine ak lislaam ak taalibe ak yar rek ci lañ leen nàmpatal, yar leen ci.
Dëgg la.
Kon bu ñu sukkandikoo ci seeni tànk rek, man du mel ni ñoom nag, waaye dina raw sunu maas.
Dëgg la.
Macha Allah, dina raw sunu maas.
Dëgg la.
Kon fi jamono ni mu toll nii ak ni àdduna tëradee nii, dañoo war a delluwaat ci mag ñooñu, tàggat ci suñu bopp, tàggat ci suñu njaboot.
Dëgg la.
Ba fépp fu nu toog rek dinañ xam ni ñi yar nañ leen, macha Allah. Soxna yi foofu lañu war a taxawee, xool ci mag ñu baax ñooñu nan daan doxee. Bu jaree sax ngay dem ci mag ñi comme ni ñu koy defee di gëstu mag ñi, di la nettali seeni jaar-jaar, di la nettali seeni jaloore, da ciy baax. Loolu nga nu fekk léegi nu koy waxtaanee mag mu baax mi ci ginnaaw, muy yaay Tabara Fall, mu ñuy nettali ci mag ñu baax ñooñu nga xam ne seeni jaar-jaar, nga xam ne buñ demee seen kër borom kër jur ba leen fa wàccee la ñu gëj a solu daal. Ndax loo bëgg a nekk sëriñam da ngay doon taalibeem.
Est-ce que akay dëgg.
Kon xam nga ni mag ñooñu nga xam ne bañ leen wàccee ci seeni kër lañ gëj a sol daal ngir sàkk si lu baax, loolu yombut, te lu baax moom yombut, lu baax yombut maanaam. Te booy sàkku si lu baax da ngay xam ne lu baax la tax a jóg.
Ndeysaan.
Waaye bëgg ko naa ko ji tey bu sax tey, looloo am léegi, te loolu moom day xaw a ki yéeme lool, macha Allah. Kon nu gëstu jiwaat mag ñi, gëstu seenub liggéey, man cee teg suñu tànk, yor ci suñu bopp, yar ci suñu bopp, yar ci suñu njaboot, macha Allah. Bu ko defee société bi daal dina gën a taw feexe, macha Allah.
Ndeysaan, soxna Binta Galas, ah, kàddu yi moom am na solo loolu loolu loolu, te jàngee nañ ci lu bëree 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 bëri. Maanaam jigéen nu mu war a toogee kër borom këram ba am ngërëmam, noonu la maam Seynabou Ndiaye daan doxee ba am ngërëmam maam Ahmadou Fall Rokhaya bañ denc ko Njare Kër Saari. Waaye maam soxna maam Seynabou Ndiaye daan na dox ci yoon wi doxin boo xamante ne musul woon am benn Loo xamante ni day dox diggante moom ak boroom këram. Danaan dox doxin wu sell woo xamante ni maanaam jamono jii ñu toll, jigéen ci këram ni muy toogee ci këram, ni mu war a toogee ci këram, toppatoo boroom këram ak njabootam, ba pare dox ci yoon wi. Dina ci am ñoo xam ne nag dinañ am jafe-jafe seen biir kër, munu cee ñàkk. Am na ñoo xam ne dañuy bokk ci ay daayira, am na ñoo xam ne dañuy bokk ci ay yëngu-yëngu yu bari, muy ay événement. Maanaam soxna yu tedd yooyu yu nga xam ne njëkk bu njëkk noonu daan doxee, ñoom seen lépp ci alxuraan lañ ko tënkoon. Waaw, ñoom bu ñuy dem kër seen lépp ci alxuraan lañ ko tënk. Maanaam soxna yi léegi ak jamono ni mu naqaree, naka lañu mën a def ak seen boroom kër ba nga xamante ak ni ñuy doxee ci yoon ba nga xamante ni duñu am dara loo xam ne day jaar seen diggante ak seen boroom kër?
Dëgg la, kontaan nañu baax soxna si. Lépp loo gis ci àdduna rek waxtaan da cee baax ak ndigal. Ndax bu fekkante ni dangaa nekk soxna, nekk ak sa borom kër, lépp looy dugg rek du ko war a yëg.
Dëgg la.
Ndax bu ko yëgee muy lu baax dana la ca jàppale, te day tax la ngay wuti ji gën a woyof ci yow, gën a taw féexe boo ko jotee, macha allah. Ginnaaw ba ay soxla nanu te danoo nekk ak suñuy borom kër yoo xam ne ñoo bokk yoon wi, duñu ko bañal. Duñu ko bañal ndax xamuñu, xam nañ ni doxuñu daray caaxaan. Buñ nee dañuy dem daayira, dañuy bàyyi ñu dem daayira. Kon daal buñ leen tàggoo ne leen dañuy dem daayira sàngam wala ni ñu bokk daayira sàngam, ba nu jox ñu seen digal, day gën a woyof. Lii indi yenn ñagas-ñagas yi nag yenn saa yi mooy du dugg ci loo xamante ni sa borom kër yëgu ko. Loolu day ñagasalub ànd.
Dëgg la.
Te ginnaaw danga ne dangay liggéeyal ku baax, di sàkku si lu baax, da ngeen di war a yëgoo. Ndaxte yow mënoo ne dangay jóg sàkku ji lu baax mu lay tere, déedéet. Danga koy xamal la tax nga bëgg a jóg ak la ngay wuti. Ngeen waxtaan ci ba d'accord, mu ànd ci ak yow, macha allah. Bu ko defee yow boo demee sax dangay ànd xel mu dal ba yow la ngay lijjanti ji dina sotti, macha allah. Ci wàllu maanaam demlante beeg dikkalante beeg daayira yeeg xeet yooyu ci aju noonu, am na ci borom kër yu bari yoo xamante ni sax ñoom duñ koy bëgg. Mais bu fekkante ni bii waxtaan ngeen ci ba mu jox la ci kàddoom, te lu baax moom lu baax rek moo koy kii, ndax ku wuti lu baax moom bu la bàyyee xam na ni yow lu baax li rek ngay sàkku ji, macha allah. Kon foofu moom du am problème. Foofu du am problème ci wàllu daayira yeeg yëngu yeeg xeet yooyu ci aju noonu. Noonu du am problème. Waaye nag di dem te yëgluwoo wala amoo ca ndigal, loolu ca fekk ëllëg yaa ko yóbbee sa bopp.
Day xaw a doy waar.
Yaa ko yóbbee sa bopp, macha allah.
Waaw, soxna Binta Galas, kàddu yi am na solo loolu loolu loolu. Mën nañ ci jàngee lu bari ci jamono ji nga xamante ni jigéen ñi moom la ñuy taxawee bëgg a roy ñi nga xamante ni ñu baax lañ, diggante ak seeni njaboot, diggante ak seeni borom kër, waaye diggante ak seeni waajur yi nga xamante ni ñoo leen sukk jur, yar leen yar wu doy waar. Waaye soxna Aji Fàllu, jigéen ci yoon bi ak ni muy doxee, maanaam tëbu leen rek lii yëpp ñëw fekk si leen. Da ngeen am fu ngeen jaar ba lii yëpp ñëw wuy si leen. Maanaam da ngeen am nekk ay soxna yoo xamante ni yéen a ngi roy ay jigéen, waaye jigéen yoo xam ne dañu yor jikkoy góor yàlla. Ndax nee nañ maam Seynabou Ndiaye bi mu nekkee ak ay waajuram wattu na alxuraan ba di ko jàngale. Waaw, ba ni mu demee biir kër borom këram, ni mu nekkee ak maam Cheikh Fall gunge na ko ba ci ku tedd ki. Waaye maam Cheikh Fall bi mu wëree ku tedd ki ba gis ko, doonul woon moom maam Cheikh Fall képp ko doon tarbiyu, maam Seynabou Ndiaye ko doon tarbiyu. Moom képp lañu gis ci jigéen ku ko tarbiyu ba nu denc ko Touba. Waaw, waajuru maam Cheikh Fall képp lañu gis ni mu tarbiyu Serigne Touba. Mu doy waar, maanaam yéen tëbu leen rek liy fekk si leen. Am na fu ngeen jaar nekk ay soxna ba liy fekk si leen. Ba xam daara ji am na soxna yoo xamante ni dañ fi nekk di jàng alxuraan, di jàng xasida ba di ko jàngale. Waaw, ndax xëyu leen rek lii ñëw fekk si leen.
Déedéet. Waaw kay, jërëjëf maam Seynabou Ndiaye, ñu ngi kontaanaat bu baax. Ñu ngi kontaanaat bu baax ci question yi. Tëbuñu rek lii ñëw fekk si ñu, jaar jaar la ba pare. Waaye daal ma lay wax ne daal muñ te yàlla rek tax lu am solo la. Bu ñuy profité nañuy nangoo muñ te yàlla tax. Suy metti ngay muñ, di jooy, di naan ndox, di wéet ne ndegam suñu boroom mi ngi ànd ak way muñ yi, gëm naa ne dina mas a baax. Muñ dafa metti, moo tax ñu ne la ku muñ yàllaa ngi ànd ak ñi muñ. Mag mu toll ni yàlla ku mu àndal rek boobu loolu du lu neex. Kon buñ nee suñu boroom a ngi ànd ak way muñ yi, sëy du caaxaan, sëy neexul de.
Billaahi sëy du caaxaan. Sooy sëy da ngay muñ te Yàlla rek tax. Mooy tax rek nga am ndam, ndam loo xam ne ñëpp a ci teg seen bët te kenn du ci mën dara. Mën naa jaaxal sa moroom yi nga moroomanteel, ndax ay jamono dañuy teg 100 nit nga nangu ci loo xam ne xëy na sa benn moroom du ko nangu. Nga dem ba say doom xaw a dëgër, Yàlla dana jox xéewal yoo xam ne day am ñu muy jaaxal, fekk fa nga jaar ku fa jaar taq ban. Kon maam Jaaratulaay ak maam Seynabu Njaay yi war nañ leen a mën a roy ba tey. Bu kenn toog naan maam Mor Anta Sali yi amatuñu, nañu góorgóorlu te Yàlla tax. Ku góorgóorlu muñ, Yàlla defal la xéewal. Sëy neexul, jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla du neex, nañu góorgóorlu muñ te Yàlla tax. Góorgóorlu ku ci mel ni maam Jaaratulaa, keroog ba muy war la mu jaayante ba léegi dañuy jaayante, nañuy jaayante, dañuy duggee yéene ñu jaayante ñu xool, ñu dugg góorgóorlu ñu xool. Bu ñuy am 20 ans wala 30 ans dañuy gis résultat. Barke Cheikh Fall, Sëriñ Fallu xam na li may wax. Kon la fi nekkoon ba tey jógu fi, fa ndox daan taa ba léegi boo fa demee fekk fa tepp tepp. Kon nañuy góorgóorlu sëy te Yàlla tax, di muñal suñuy borom kër, di muñ muy metti, ñuy jooy di naan ndox, suñuy xol di tooy. Bu nit ne salaamaaleykum nga génn ree mel ni ko jooyul, fekk yaa ngay dee. Loolu mooy wàllu gor. Loolu la la Yàlla di fay ëllëg. Lii nii ma fekk si tëbu ma rek am ko, ñii ma Yàlla booleel tëbu ma rek am ko, fa ma jaar ku fa jaar taq ban. Barke Xaadim Rasuul. Yàlla boole ma nag ak ñin ñu baax, ndax xëy na loolu la ma Yàlla fayee. Tey bi ngeen tëbee woo ma, kiimtaan la ma def, kiimtaan gu mag la ma def. Fekk ngeen ma ci talaatay maam Seex ñuy talaata fii ci kër gi. Te loolee lépp muñ rek moo ko indi, ak yeneen yoo xam kuñ ko doon wax fi la ñuy fanaan wala suñu xol day gën a tooy. Waaye daal nañuy góorgóorlu di muñ te Yàlla tax, di sëy te Yàlla tax, bañ a nax suñu bopp, bañ a nax suñu njaboot, waaye bañ a nax suñu borom kër yi ñu Yàlla booleel. Waaw, fa ndox daan taa ba léegi ku fa dem fekk tepp tepp.
Waaw soxna Aji Fallou, loolu day daanaka maam Seynabou Ndiaye wane na ko ci yoon bi. Waaw, maam Seynabou Ndiaye moom daanaka loolu da ko jox maam Soxna Jaara, ndax maanaam jigéen bu nekkee ci société àddina ak lu mu mënti doon rek, ab taalibe da cee am solo. Looy mënta sàkku ci àddina, taalibe am na ci solo loolu sax. Te maanaam ji dañu gis ni dangeen daara bi dañoo woote, mën naa ne jigéen ñi ëpp góor ñi. Waaw, kon fi mu toll nii maanaam jigéen da kenn jigéen ñi ke góor Yàlla yi ëppale wuñu leen ci yoon bi, ñu ngi ciy dox bu baax a baax a baax, kenn ëppale wu leen ci. Te bu ma seetee bi ma ñëwee danga ma wanale góor Yàlla yi, ma xool góor Yàlla yi, xool jigéen ñi, xool ni ñu jàmbaaree ak ni ñuy jox ci yoon bi, daanaka jomm leen, ndax dañ ne li soxna Jaara yor di jaay, li soxna Jaara yor di jaay yaa ko mosal waa Njara Njaay, saw ŋàññi rot na yaa texe. Kon maam Seynabou Ndiaye dafa jël loolu delloo ko maam soxna Jaara Buso, ndax màggal gi ñu koy defar chaque année, moom dafa ne moom màggalul. Maam Seynabou Ndiaye moom mooy sant soxna Jaara. Waaw, maam Seynabou Ndiaye moom dafa jël lépp jox ko maam soxna Jaara, te daan na tarbiyu ku tedd ki ci tarbiyu bu doy waar ak ni mu daan nekk ak moom. Bu mësaan a gis jëmmi ku tedd ki da daan jooy ba nu yóbbu ko. Te soxna la, maanaam ñooñu roy leen ab njariñ képp la. Waaye jamono ji ñu toll ak ndaw ñi ni ñuy doxee, lan nga leen mën a soññ bu ñu ñëw fekk ci soxna yu tedd yooyu ba mën leen a roy ci ni ñu daan doxee?
Waaw, wax nga dëgg, am na solo lool maam Seynabou Ndiaye. Xanaa ñu góorgóorlu rek, ndax lu baax yombul, lu baax yombul. Ñu góorgóorlu, jéem a dégg ndigal, di bàyyi ay tere, di nangoo muñ, ndax muñ neexul. Sëy te Yàlla rek tax, ndaxte nee nañ sëykat bu fekkente ne dangaa dugg si bëgg a jël lu neex li yëpp aaki moo ko, bu ëllëgee say doom lu naqari rek la ñuy féetewoo. Waaye boo ñëwee rek fas yéenee jaayante, takk sa ndigg, fas yéene lu fa metti woon rek nga jël ko féetewoo ko, bu ëllëgee sa mujj dina am solo. Te àddina njëlbeen amul solo, mujj rek moo am solo. Kon ñuy jaayante te Yàlla rek tax, di góorgóorlu, di dégg ndigal, di bàyyi te bañ a jël seen borom kër yi def leen moroom, bañ a taxaw naan man de la ma wax, lu ma wax lay def, lu ma waxul du ko def. Dañ ciy dem ba dañuy dégg ñoo xamante ne dañ naan bu ñu sëyee Yàlla bu ñu fa fekk goro bu góor ak bu jigéen. Lu tax ñuy wax loolu? Xanaa yow bëggoo bu ëllëgee nga toog fekke? Pourtant loo ñaan Yàlla rek bu ëllëgee loolu moo lay dal, ndax yéene néeg la borom a cay fanaan. Ku weddi laajal bàyyi laat ma ca daaree kaamil. Yéene nay rafet. Damay dégg xale wax toujours, dama koy def tem ci WhatsApp bi naan nañuy bàyyi naan Yàlla bu ma am goro, bu ma fa fekk sama goro bu góor, ma fekk sama goro bu jigéen. Bàjjan tabara barki dem maa ngi ciy def tem, leer na ko. Ñu ciy wax lu am solo. Am ñoo xam ne appartement toi et moi wala duñu sëy. Lu tax noonu du àddina? Nit ki da ngay yéene loo xamante ne ëllëg buñ la ko defee dina la def. Sëy yàggul, lépp 30 ans la. Lépp su matee 30 ans ci lay yem, ndax booy am 20 ans boo dugg see, boo amee 30 ans, doom joo fa am bu amee 30 ans nekk mu kàllaf, yor soxna, yori doom. Bu boobaa yow da ngay bëgg Doom joojee buy takk soxna, soxna sa fekk la fa. Kon nañuy ñaan fekk si goro, liggéeyal goro. Liggéeyal goro, góorgóorlu, neexal sa goro. Bu naqaree deret wex, nga góorgóorlu nekk ak moom ci lu baax, di defanteeg moom lu baax, di ko jox la mu gën a bëgg. Su yàggee da lay bëgg, day mel ni yow yaay doomam. Loolu nag nit moo koy liggéey. Kon daal ku liggéey di nga jariñu. Waaye nag boo bëggee sëyee na la neex, bu ëllëgee nga am la ma neex, Yàlla suñ borom du ko jox kenn. Yàlla ja fi newoon ba tey moo fi ne, Yàlla changé wul. Jamono ja fi nekkoon ba tey moo fi nekk. Ku góorgóorlu te Yàlla rek tax, di nga am lu baax te Yàlla rek tax. Waaye ku nax sa bopp wala ngay nax sa borom ko wala nga nekk ci safaan defe ne yaa ci nekk, boo ëllëgee di nga màtt sa loxo wiccax te kenn du la ko def, yaa koy def sa bopp. Kon nañ góorgóorlu delloo si xel yi, xam ne àddina yàggul. Nit ki fi muy juddoo ak fi muy génne àdduna, bu góorgóorloo dara lu ñaaw war na fee mën a bañ a xaj, ndax kenn dundatul 100 at yu mat. Kon dañoo war a góorgóorlu, jaayante, def loo xam ne ëllëg buñ fi nekk jógee nettali bu rafet bi daf yi des. Te lu baax loolu dalay topp ba ci say sëttër ñi. Def lu baax li tax mu baax dalay topp ba ci say sëttër ñi, dalay topp ba àdduna di jeex. Gis ngeen ko ci Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall, seen liggéey dootu fi jóg ba àdduna di jeex. Kon def lu baax metti na waaye dafa baax. Kon nañuy góorgóorlu ci lu baax, di bëgg lu baax, di xalaat lu baax, di def lu baax ndax ñu am lu baax. Waaye booy xalaat safaan, def safaan, di wax safaan, nekk ci lu la neex, safaan rek ngay dajeel. Ala kulli aal. Kon yal nañ Yàlla suturaal, yal nañ Yàlla dimbali. Sant nañ leen bu baax te kontaan nañu lool ci ñi ngeen def ak ñun tey. Barke borom Tuuba.
Waaw, soxna Aji Fall, kontaan nañ bu baax ci kàddu yi, am na solo loolu nag, am na solo loolu. Waaye soxna Binta Galas, ñu la doon laaj rek maanaam ndaw nu mu mën a taxawee ci société bi, ndax ñun dama jàpp ni boo nekkee jigéen nga nekk soxna di dox ci yoon wi, daanaka li nga doon ci say doom nga ko war a gën a mën a tàmbalee. Ak soxna yi ni ñuy yaree léegi seen doom yi, ñooñu lan nga leen di soññi? Seen doom yi dañoo war a ñëw ci yoon bi liggéeyal soxna maam soxna Jaara Buso, liggéeyal maam Seynabou Ndiaye, te ñun loolu képp lañ ci jublu. Maanaam lan ngay wax soxna yi nga xamante ne dañuy yaree seen doom yi naka sudul noonu ba ci yoon woowu la ñuy wëy, te yoon wi moo gën a yomb pour dem ci yoonu Yàlla, te ñoo ngi nii di ci liggéey, lan nga leen di wax?
Dëgg la, kontaan nañ baax xam na si macha allah. Ni ma waxee woon sànq rek, lépp ci yar la. Ndax bu fekkante ni yow dangaa judd ci yoonu siraatal mustaqim, ñu yar la ci ba nga màgg ci loolu ba dem kër, loolu nga war a jëmbat yow ci sa njaboot macha allah. Ndax waajur wu nekk bu soñoon doomam moo koy gën, moo koy raw. Di nga gis waajur yoo xamante ni bii sax dañuy nekk ci leneen, waaye dañuy bëgg seen doom raw leen, gën leen. Kon lépp rek ci yar bi la. Ndax bu fekkante ni bii dangaa jur sa njaboot rek daal di leen tëggal mboyangaan ni ko wolof di waxee, doo gëstu, doo lijjanti, doo luñutu, bàyyi leen rek noonu baaxul. Ndegam yow da ngay jur sa njaboot yor leen ci biir kër gi macha allah, def ca ñoom la war lépp lan def ci yow nga defaat ko ci ñoom, ñu génn mbedd mi soppi leen. Kon ndegam loola mi ngi am ci mbedd mi, kon yow war nga am pastéef bu baax ci sa njaboot ba même bu nu génnee ci mbedd mi du nu yor jikkoy xob ba ngelaw lu ñëw rek fëkk leen yóbbu macha allah. Kon xale yi nga xamante ni bii ñooy suñu njaboot macha allah. Te xale yi léegi li ma ci neex mooy ñëpp bamba ji lañuy dund. Ndax xam naa ni loolu moom Yàllaa ko def ci àdduna fi mu ne nii ba xale yi ndaw yi sax fi mu ne nii ñoo gën a bëgg yoon wi ko mag ñi. Ndax solu Baay Faal lañuy solu comme nii ngeen koy solo nii macha allah. Benn ci sama njaboot ga ma bàyyi ci kër ga solu Baay Faal lañuy solu, mu leer la ni kon Yàllaa ko def ci ñoom, def ko ci seeni xol. Ndaxte bu fekkee ni ñun mag ñi bëgg nañ ko à 100% pour xale yi mel noonu it, Yàllaa ñu ciy jàppale bu baax a baax, te ñun xam nañ ni Yàllaa ñu ciy jàppale. Ndax bu fekkante ni bi yaa ngi gis sa waajur suba bu xëyee yaa ngi ko gis ci daayira bi, kër sëñ ba, muy waxtaanee loo xamante ni bii lépp ci mbirum sëñ bi la. Doom di la xool ci loolu, di la ci roy ba di ci roy say tànk macha allah, tawféex la, tawféex la. Te fi mu ne nii xale yi jàmbaar lañu macha allah.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndaxte bu fekkante ni bi yow yor nga sa njaboot ni nga leen war a yore, ñu ëlbatikuwaat di roy ci suñuy tànk ni ñuy doxe ci kër sëñ bi, ñu ñëw raw nu ci sax. Kon xale yi ay jàmbaar lañu.
Dëgg la.
Xale yi ay jàmbaar lañu, dañ leen di gën a jàppalewaat, gën leen a ñaax, gën leen a dimbaliwaat, ñu gën a xam fu ñuy teg seen tànk. Ndax xale yi kat ñi ngi roy ci mag ñi macha allah. Ndax gis nañ mag ñi daal ni ñuy doxee ci liggéey bi.
Dëgg la.
Xale yi kenn mënu leen ci.
Dëgg la.
Kenn mënu leen ci. Ndax li lay wan ni kenn mënu leen ci, ndax da ngay jur sa doom yor ko fa nga ko reere, macha Allah, nga sukk jébbalu, moom it mu ne day sukk jébbalu. Léegi xale yi ñëpp jébbalu, macha Allah, ndax danoo dégg ci mag ñi ñu ne yoonu murit jébbalu gi da cee am solo. Ndax boo jébbalugut féete goo fenn. Léegi xale yi dégg kàddu yooyu du ci roy, kon xale yi jàmbaar lañu. Xale yi jàmbaar lañu, macha Allah. Ba am na ci seeni morom yu bari yoo xamante ni bi ñi ngi nekkoon ci beneen yoon sax, waaye léegi koo gis fi ne nii mi ngi defar seen col bi ni koy solee léegi, bu nu muuroo sax teg ci tubay, dem nañ ba fi ne nii dindi nañ tubay yi, dañuy def muuraay gu rafet, def seen musóoru yaay faal yu taw feex yoo xamante ni bi kon xale yi jàmbaar lañu. Naa li ci des rek di leen gën a ñaax ban leen a bàyyi, ndax ginnaaw ay ndaw nañu tu li leen di fëkk dafay yomb. Ñu gën leen a ñaax ñun ñi nga xamante ni ñooy seeni waajur, gën leen a ñaax, gën leen a xirtal ci yoon wi, macha Allah, ndax moo gën a taw féexe te moo ëpp jàmm. Yoon wi moo gën a ëpp, moo ëpp jàmm, moo gën a taw féexe.
Njariñ la.
Te njariñ képp ci nekk nag.
Njariñ la.
Amut lor. Ndax yow mii mag mi ci nekk sax xam nga ni njariñ rek la nga nampate ci sa njaboot ñu nekk ci yow dootoo am stress àdduna, macha Allah.
Waaw.
Te boo xësee ba njaboot rek, fu waaye toll rek muy man di keneen, dangay am stressé wu sama njaboot a ngi ci biti wala sama njaboot génn na. Xam nga daal, ndax pakk yi dafa bari.
Dëgg la.
Pakk yi dafa bari, macha Allah. Kon bu leen suñu borom xirtalee ñu xool ci suñuy tànk nun mag ñi, ndax bu fekkee mag ñi dajaloowul nekk ci daray caaxaan, ñi ngi nekk ci daayirab Sëriñ Fàllu wala ñi ngi nekk ci daayirab Maam Lamp, te waxtaanuñ fa dara lu génn Sëriñ Tuubaa ak Maam Sirahima Fall ak mag ñu baax ñooñu. Kon xale yi di xool ci loolu di ci roy, kon nan santaat bu baax te xam ne fi ñu teg suñu tànk, macha Allah.
Dëgg la.
Jéem faa jaarale suñu njaboot.
Tawfeex la.
Yàlla sàmm leen, aaral ñu leen.
Amiin.
Ñu teg foofu ñoom it mag ñi tegoon seeni tànk saa su nekk, ni ma koy waxee magi jàmbur. Nee naa ko bu nu mujjee puso bu mu réer. Ndax tax bu mujjee puso bu mu réer mooy mag ñi nu jiitu woon di suñuy waajur, te ba léegi tekkiwuñ seen laxasaay, firnde saa ngi nii. Ñoom ba léegi ci sëñ bi la ñuy xëy di gont ci sëñ bi, di wàcc ci sëñ bi, bu ñu tëddee dina la sax ci sëñ bi lañ nekk. Kon ñun ñi nga xamante ni ñooy seeni doom, bu nu mujjee puso bi mu réer ci ñun, nan ko fexe ba jàllale ko ci suñu njaboot, suñu njaboot ñoom it di màggaale ci loolu, di roy ci loolu ba lépp day taw fexe, macha Allah. Fi ne ñi cant goo gis xale yaa ci ëpp. Koo wax rek mu ne barke Cheikh Ibra, barke Sëriñ Fallou rek ngay dégg, wala barke borom jamono Sëriñ Saliou Mbacke.
Ndeysaan.
Xam nga kon daal yoon bi daal taw feex la goo xamante ni bi ku ci nekk nekk nga ci lu baax, yaa ngi ci lu baax, yaa ngi roy lu baax, nàmpatal ci sa njaboot ñu màgg ci, ndax àdduna tëradi na te pakk yaa ngi fi fu ne waaye daw fa jëm. Ah, réseaux sociaux yi di gën a yàq xale yi, waaye fa ndox daan taa ba léegi ku fa dem fekk fa tepp tepp. Ñi ñuy roy ñu baax ñi ba léegi ñi ngi fi, ba léegi ñi ngi fi. Te nee naa ko manqué wu nu mag ñu baax ñu nu roy. Bu nu xoolee ci maam Seynabou Ndiaye mii ngay wax ak soxna Jaaral Tulaay, xam nañ ñun manqué wu nu ay royukaay. Liñ leen di jàngal ci école yi loolu du ay royukaay. Man saa su ne dama koy kaas. Suñu source mi ngi fii ci ñun, foofu la noonu di roy. Gis nga buntu fi dee gëstu, lépp lu nu bëgg danañ ko am, lépp lu nu bëgg danañ ko am, nu nu bëgg a mel dinañ ko mel, ndax am na way jur yoo xamante ni bi mel nan melokaan woo xam ne ku ca sukkandiku rek bu soobee suñu borom di nga baax, sa njaboot dina baax, kon lépp loo bëgg dina baax, kon àdduna dana jag.
Dëgg la.
Macha Allah, ndax bu jigéen jagee, xale yi jag, njaboot gi jag, lépp day daal di jag, société bi day daal di jag.
Jigéen mooy defar société.
Jigéen mooy defar société. Kon du jigéen ñi jagee rek, njaboot gi jag rek, lépp dina taw fexe bu soobee suñu borom.
Waaw, soxna Binta Galas, kontaan nañu lool ci kàddu yi, bég nañu loolu sax. Xam naa ni émission bi moom day daa toll ci njeexintal. Ñu kontaanoon lool ci dalal leen fii ci ëttub Maam Seynabou Ndiaye, ngir Maam Seynabou Ndiaye moom buñ ko waxee daanaka ñu ngi jàngale soxna, ñu ngi jàngale jikkoy soxna, waaye ñu ngi jàngale jaar-jaaru soxna, waaye ci jaar-jaar bu sell, ci jaar-jaar bu tedd, ci jaar-jaar bu am njariñ, waaye bu am solo. Waaw, ndax maanaam li ñu gis ngeen koy doxee, góor yàlla ëppale leen dara ci yoon bi, yéen a ngi dox ci njariñ, yéen a ngi jox ci ab tawféex. Waaw, ñu leen ñu joxoon la kàddu gi rek ngir nga tàggatoo. Waaw.
Moom dara génnut sëñ bi, léppam Sëriñ Touba la, léppam Sëriñ Touba la, te ñun suñu lépp Sëriñ Touba la, amoon ko du Sëriñ Touba, ndax moo nu dimbali, moo nu jagal, te it moo tax nu am li nu am. Damay wax ni suba gu xëy ku yeewu cëpp say tànk sa kawab lal, yëngal say cër, fenn méttiwu la, neel jërëjëf Sëriñ Touba.
Ak wér.
Ndax lépp lu nu am moom, bu du woon Sëriñ Touba Kon dana metti lool. Ni ko Maam Moussa Ka daan waxee, kon dañuy nasaraanu. Kon moo nu dogal bu mu jaam gi. Kon jërëjëf Sëriñ Touba.
Jërëjëf Sëriñ.
Jërëjëf Sëriñ Touba.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Touba.
Jërëjëf.
Maam daam moo bari njariñ.
Waaw.
Waaw, daam yaa bari njariñ. Sant nañ leen bu baax.
Waaw, soxna Binta Galas, kontaan nañ bu wér.
Sant nañ suñu mag yi bopp ji nga xamante ni bii.
Ndeysaan.
Da di mag mu baax mu taw feexe moo xamante ni bii. Suñu boroom a ko baaxal.
Ndeysaan.
Ndax bi ko suñu boroom baaxalee ba noppi, daa ëlbatikuwaat jël mbaax googu ko suñu borom baaxal tasaare ko ci jullit ñëpp. Ndaxte ci lu baax lay xëy, ci lu baax lay gont. Ku mu gis nga nar a jàdd jëm feneen sax mu xëcc la ci mbaaxam googu.
Ndeysaan.
Ngeen ànd liggéeyal Serigne Touba Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon yal na Yàlla dolli jàmm.
Amin Allah.
Ak mbokki taalibe yëpp.
Amin Allah.
Sunu jëwriñ yaa ngi ne toog, sunu yaay yaa ngi nii toog, sunu kii.
Ndeysaan.
Desunu ginnaaw ñoom it ndeysaan, mënoon na ne ay mag lanu. Waaye nit ñu ci nàmpatatee, nit ñu ci juree ci yoon wi, nàmpatal ñu ci, xiirtal ñu ci, desunu ginnaaw. Ndax mënoon na noo toog ne ay mag lañu, mais déedéet, fu nu tàmbalee ñoom ñoo ma koy ànd ba keroog ñuy jóg. Kon ñoom it suñu yaay yàlla na seen jàmm yàgg. Ñu yàgg noo gën a tette ci yoon wi. Ñu yàgg noo gën a tette ci yoon bi ndax lu baax moo yombul.
Amin Allah.
Ginnaaw ñu ngi ci téye tënkuñu ci ba mënuñoo jàdd dem feneen ba di ci yar suñu njaboot. Dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Te gën a santaat suñu borom bi mu nu boolee ak jëmm ju tedd ji di Xaadim Rasul, yaakaari jàmm. Ñu ngi leen di santaat bu baax. Yéen waa Lamp Fall kenn gënu leen. Soxna Seynabou Ndiaye, ziar nañ la bu baax a baax a baax. Kontaan nañ ci ni ngeen nuyu see tey, macha allah.
Ndeysaan.
Waa daayira bi nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Dolli sant bu
Di leen wax ni rek liggéey bi yàlla na jëm kanam.
Amin Allah.
Te lépp di tawféex ak ngëneel.
Amin Allah.
Barke Sëriñ Fallou.
Amin Allah.
Barke Sëriñ Fallou.
Amin Allah.
Waaw, Sëriñ Fallou, kontaan nañ bu baax, macha allah.
Waaw Soxna Binta Galas, kontaan nañ bu wér ci kàddu yi, am na solo loolu. Soxna Aji Fallou, ñu ngi lay wax nga tàggatoo mbokku taalibe yi.
Waaw kay, jërëjëf maam Seynabou Ndiaye, ñi ngi bég bu baax ci soxna Binta Galas ak kàddu yi am solo yi. Di nuyu waa Jazboul Mouride TV, di kontaan ci Jazboul Mouride TV, di bég ci ñoom seen taxawaay ak seen liggéey bu rafet ak ni ñuy gëstoo ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ciy teg suñu bët, ñuy kontaan. Di nuyu bu baax Modou Mamour Ndaw, sëtu Baye Seex Ndaw, ak Aline Badara Ndim seexam boobu nga xam ne fu ñu toog ñoom ñaar ñoo ko bokk toog. Wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jaajëfal, di kontaan ci wax dëgg yàlla geste bu rafet bi ngeen def fekk si ñu ci daayira maam Cheikh Ibrahima Fall bi, ñu àndandoo tey nii ci liggéey bi mu sell tedd lool. Ñuy kontaan lool ci yéen, di leen ñaanal fu ngeen bëgg a àgg rek yal na ngeen ko paase ci barkeb Serigne Touba Cheikh Fall Sëñ Fall. Di sant waa daayira bi yépp nag, tàmbalee ko ci jëwriñ Assane Diouf ba ci suuf, bàyyiwuma kenn. Di sant sama yaay booy yi toog, tàmbalee ko ci soxna Aram mi nga xam ne maay taam. Wax dëgg yàlla ba mu ko yëgee daa topp naaj bi daa di ñëw. Bàjjan Tabara Fall mi nga xamante ne nee naa ko foo nekk man nga fa nekkal, fu ma nekk yow laa fa nekkal, seede yàlla. Ak sama yaay booy soxna Ami Fall mi nga xam ne ñoo taqaloo, ak soxna siit sama ginnaaw Bisiri, ak ñëpp, soxna Fama Diop Bisiri, soxna Mami, ak ñëpp rek ku lim jumbaa doo matal. Waaye nuyu naa ñëpp, ziyaar ñëpp, sargal ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Babacar Ndiaye mee toog mooy def waxtaan fii ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci daayira bi. Tubaarkàlla macha allah, ñii ay jànkatu xasida lañ. Maam Mor Amar mee toog, sëñ Mor Akasa, sëñ Akasa lay roy. Tubaarkàlla fii dañ koy wàcce bu baax sax ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Talaata ji toujours dama naan leen sama yaram day gën a tàng, damay cukkur mbur man ci talaatay maam Cheikh, li may yëg day foor. Waaw, nii ngeen ma gis nag nii laa mel, du tey rek laa ko def, talaata bu ne nii laay mel, wóor na ñii. Njël bi dañuy waxtaan ci maam Cheikh bañ takkal ma ko. Waaw, ki ma ko takkal ma ne ko ñëwal ma delloo la ko ngir jëmmi maam Cheikh, mu ne ma xanaa ca kanamu maam Cheikh àjjana ëllëg nga ma koy delloowee. Barke Cheikh Fall muy siini ndaw Baye Fall wakaana ak kan alay naa nasal mominin. Kon ñi ngi sant yàlla daal, ñi ngi santaat bu baax, di ñaan yàlla rek yal nañ gën a sax ci li ñu nekk, ndax njariñ lu ànd ak lor la, tawféex ju ànd ak taysiir la ak saxaadatu daaree ni ñu gën cee sax te gën cee tàggat suñu njaboot comme niñ ci suñuy waajur tàggate. Wax dëgg yàlla boo ko def, ku ko def daal, waaw, di nga am tawféex bu baax a baax a baax. Nañ ci jàpp bu baax a baax. Jàpp ji daal mooy tawféex, mooy njariñ, mooy tawféex jaal ju ànd ak taysiir rek comme ni ma ko waxee. Barki Serigne Touba. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñaanal leen. Sant soxna Daba Fall bu baax a baax a baax, macha allah, moom it yaay Fall piir la. Moom it maam Cheikh rek lay yëg, ñoo bokk lu ñuy yëg. Baye Mbaye si la jàmbaari Touba yëmbal, ñu ngi koy ziar di ko sant, dafa xat moo tee mu ñëw. Ak sëñ Bàcc Diop Elimaan ji kër sëñ Saliou fii dañoo xat moo tax ñëwuñu. Di ziar tey maam Cheikh àllarbay sëñ Fallou, sant naa ñëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Barke Cheikhul Khadim, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, soxna Aji Fallou, kontaan nañu loolu, suñu xol sedd na ngir ñëw ci daara ji fii nga xamante ni dañ fiy sant Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Fallou Mbacke mu tedd ma. Ñu fekk fi ay soxna yu jàmbaare, ay soxna yuy dox ci yoon bi, ndax bëgg liggéeyal maam Seynabou Ndiaye, bëgg liggéeyal maam Soxna Jaara Buso, waaye liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina, liggéeyal Serigne Touba mu tedd ma. Ñu bëggoon loolu ci seen doxalin, gis njàmbaarte bi ngeen di doxee. Ñu ñëwoon dalal leen fii seen émission ëttub maam Seynabou Ndiaye. Ëttub maam Seynabou Ndiaye nag di waxtaanee soxna si ak ay jikkoom. Ñu indiloo leen ko, ngeen gis jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar la, ñoo ngi dox ci yoon bi doxin bu am solo, nga xam ne kenn mënu leen si. Ñu ngi def ba li nga xamante ni kenn du leen ci mën te kenn dootu leen ci mën, ndax jëm ca kanam dong leen bëgg. Te maanaam ñu ngi soññ suñu mbokk jigéen ñi ñu ñëw ñu liggéeyal maam Soxna Jaara Buso, liggéeyal maam Seynabou Ndiaye, ndax dafa jot.
Dafa jot.
Waaw, kii tax ñuy sukk di jébbalu di joxe suñu bopp, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, maam Seynabou Ndiaye tax, te moo nu ko indil si jamono. Waaw, moo xam li xew ba tax mu indil ñu ko. Waaye maam Cheikh Fall tamit ci maam Seynabou Ndiaye képp la mënoon ñëw, ndax mooy jigéen bu sell bi mu mënoon wàcc. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant yéen ñëpp, waa daayira maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Fallou Mbacké. Di ziar suñu caméraman bi Abdou Ndiaye, di ziar ñëpp ñu jàppoon ci liggéey bi. Ñu ngi leen di taw feexalal bu baax a baax, di leen wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf, macha Allah.
Jaaraama Ndey Seynabu Njaay di soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa njare njaay, saw nga ñi rot na yaa texe.